C'est que morceau yi moo bees, moom la ñuy répété. Morceau yi dafa bees, dañ koy répété. Est-ce que yéen a ngi comprendre?
Dafa mel ni dafa bëri ay ruq de.
Ah.
Morceau bi dafa mel ni daa bëri ay ruq.
Bëri ay ruq. Dafa compliqué. Ah, xam nga nag samay morceau mbalax la, mais en même temps da nga ci am salsa, da nga ci am ay style musique yu bëri. Comprendre nga? Boo xoolee ay kañ laa lay gis lu bari. Boo xoolee style boobu ba tey moo nekk nii, mbalax la, mais sunu maman yi mën nañ ko fecc, papa, tonton yi, xale yi. Li ma la tubaab bi mën nañ ko fecc, xam nga, parce que rythme boo xamante ne la neex na fecc. Mais yow kii kan la? Mais bon, sunu mbalax bi neex na trop nag bu fekkee ne ñun rek ñoo koy fecc. Mais ni bu ñu bëggee gars yi fecc ko aussi, ñu nekk Abidjan, ñu nekk yeneen dëkk yi, tubaab yi fecc ko ah.
Gars yi da ngay bëgg ñoom li ñuy dégg.
Il faut mu am rythme boo xamante ni gars yi nañ mën a teg ñaari pas.
Léegi lan ngay pare le 24?
Nañ mën a teg nii, mais bii tegi tegi.
Dafa Sénégal.
Waaw. Non, moo tax mu bëri ay ruq, moo tax mu bëri ay ruq.
Léegi Viviane, le 24 lan ngay pare? Parce que tamit c'est un jour de fête boo xamante ni artistes yu bari dañuy tëgg, dañuy jouer. Nga ñëw samp dëggal sa bopp digg Grand Théâtre. Lan ngay wàcc?
Waaw, xanaa sampooti rek. Xam nga samp moom yàgg naa ci. Man Viviane, ba ma nekk Viviane ba tey si samp lañ ma xamee. Léegi Pa Philippe, allo Pa Philippe, allo papa. Waaw, danga may may tuuti, damay répéter. Ah oui, ma dama nekk interview ak sama xarit yi, may ma tuuti pa, je te rappelle, ok? Bye. Non, ma ne man ak Man ak sénégalais yi ñoo bokk ndey ak baay.
Le 24.
Tey koo dugg këram, ah, am na ku fa bëgg Viviane, ku fa fonk Viviane, ku fa respecté Viviane. Donc tey su ma ñëwee bëgg a passer Noël, réveillonné ak ñëpp, bàyyi sama reer, ñëw reerandoo ak xale yi, reerandoo ak fans yi, reerandoo ak ñëpp, plaisir la. Man ak Jolof Band ñu reerandoo ak ñëpp, toog fête, xam nga, dugg fête Noël, plaisir la ci man.
Ñu gis Viviane dafa génne, bu commencé génne maanaam ay EP xaw ma album wala mini album, mais chaque jour wala chaque 3 mois da koy def maanaam ay clip. Bi la moo waral choix boobu noonu?
Waaw, choix boobu nag moom mooy, xam nga, il faut ma tëj ko sax gaa pour nit yi mën a comprendre. Mais boo xoolee gars yi, sorry, ah, boo xoolee léegi album, c'est vrai xew na ba tey, mais rythme bi musique bi di dawee tey, pour man yàq la nga génnee album. Mën nga ko génne, mais boo koy jox gars yi ñu koy enjoy nii, di ko mois bu nekk wala 2 mois bu nekk nga jox leen ko, ñuy am lu bees di xaar, plaisir la quoi. Loolu voilà, man temps yi feeling boobu laa am. Mais EP bi ma génnee, man maa amoon feeling mu génnee ko noonu parce que cinq titres la woon. Donc xarit moo njëkk a génn. Non, ban moo njëkk a génn? Xarit, après jalousie, après non, soppe bokku ci. Xarit la, jalousie, jug liggéey ak gelu rap. Bi mujj moom mooy Mando, moom mooy mujjee quoi. Moom laay tëjee année bi incha Allah, nga xam ne EP boobu dina jeex.
Léegi nag année bi ñuy dugg, incha Allah, am nañu fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp, yeneen projet yu bees la, voilà.
Mais daal EP moom nga tuddee li nga xam ne mooy expérience ou pas?
Waaw, mooy expérience, parce que morceau bu ci ñëw rek, man dund naa expérience boobu. Xarit, dund naa expérience bi. Jalousie, dund naa expérience bi. Jug liggéey, yëg naa ko, dund naa expérience bi, parce que doomu aadama bu nekk da nga war a jug liggéey, mooy suñu warugar. Bu ñu jaamoo Yàlla ba pare def lu ñu war a def, dañu war a jug liggéey. Gelu rab, dund naa ko parce que voilà.
Parce que quoi?
Nit ku nekk.
Parce que quoi?
Non, nit ku nekk, soo bëggee sa waay, da ngay bëgg nekk léppam ba mujj gi nga nekk rab sax. Mujj gi bu la neexee nekk rab pour jommal ko. Donc gelu rab aussi dund naa ko.
Yàgg nga jombal ay nit.
Voilà, léegi li ci des moom mooy mandu. Mandu tamit dund naa ko, parce que nit dafa war a mandu.
Am na solo.
Voilà, loolu tax EP bi tudd expérience.
Ok, 2025 ñu ngi xaar ay duo ak artistes yi, parce que sa duo ak Wally Ballago Seck dafa defoon hit. Ñu ne Viviane actuellement ak style bu bees bi nga xam ne moom la ñu gis, artiste dañuy duo. Est-ce que Viviane dina bokk ci duo 2025 projet yi?
Waaw, incha Allah. Mais loolu moom nañ ko xaar lu bëri sax. Mais man duo yàgg naa ko def. Ku xam Viviane xam ne depuis Viviane bi mu commencé carrière am ba tey, loolu rek laay def man. Def naa ko fi ak Viviane et frère, def naa ko fi ak ñu bëri. Man li ma featuring ci sama carrière bëri na ak ñeneen ñi. Donc de lu ñuy eggale la rek. Ah, parce que tey koo woyal di nga jël ci public am, mu jël ci sa public. Donc du def lu dul yokk, ah, gën a yaatal sa carrière, gën a yaatal say fans. Ah, loolu la moo tax c'est important.
Mais à quand l'album international de Viviane? Parce que gis nañu dafa mel ni bu mujj Viviane moo fi mujjee indi disque d'or, disque platine je veux dire, ak Spirit.
Waaw.
Ndax Viviane pare na pour teg album international de telle sorte que yaakaar naa ne le monde entier dinañ découvrir talent bi nekk ci moom?
Boobu ba tey, xam nga gars yi sax dañoo sonn di xaar, parce que boobu ba tey ñu ngi laajte album bi kañ lay génn, album bi kañ lay génn. Ba tax na am na yeneen ak yeneen yoo xam ne incha Allah ñu ngi ciy liggéey, mu jaxasoo sax, parce que xam nga albumu jéeri boobu ñu naan kañ lay génn, kañ lay génn, boobu xale yi dañ sonn, ndax gars yi dañoo dem ba nga xam ne ñu ngi ciy defaat yeneen yu ci bokkul sax. Mais am na yeneen yoo xamante ni man, c'est-à-dire sama carrière yëpp duma ko liggéey. Tey su ma neexoon léegi nii génneel leen tey tey tey, boo leen ma ko laajee ma génneel leen 10 morceaux léegi nii, parce que li ma yor ci ay son dafa bëri te macha Allah dafa pare. Damay liggéey di denc, di liggéey di denc. Loolu mooy sama life, musique laa bëgg, moom laay def. Mais li nga xam ne mooy côté international bi moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax, incha Allah. Te 2025 bi moom bëgg naa vraiment jox gars yi ay surprise yeneen nag, yeneen sonorité, yeneen affaire yoo xamante ni du bokk ak li nga xam ne moom la fi Viviane teg.
Gisoo ni tamit sa featuring ak Mia Guissé war na war a mën a def bombe?
Mais ku la wax amul ba pare.
Ah, kon surprise la.
Ah, ku la wax amul ba pare.
Est-ce que ci featuring mën nañ ci xaar des artistes internationaux?
Mais loolu man loolu laay wax, mais loolu laay wax nii, c'est-à-dire dafa du Sénégal rek. Xam nga tey bu ñu nee est-ce que mën nañu xaar sa featuring ak Mia wala ñeneen ak ñeneen, dafa mel ni Sénégal rek la ñu tënku, alors que ñun dañuy liggéey, ñun Sénégal la ñuy liggéeyal, mais suñu Sénégal bu ñu génnee ñun ñoo ko moom. C'est-à-dire muy ku ci mënti doon ci ñun, boo génnee Sénégal ngay représenté. Donc tey bu ñu defee featuring dafa nekk lu war, mais aussi def ak ñeneen ñi dafa nekk lu war. Donc du def lu dul li ma wax rek, yokk suñu ay fans, yokk carrière mu gën a yaatu.
Mais Viviane, pour tëj man sama côté.
Ah, looy laaj?
Question bu may laaj am na solo lool. Da Viviane, gis nañ ne da doon tëgg à l'étranger, en Europe, partout partout dans le monde. Mais ndax 2025 pare nga pour ñi nga xam ne des Sénégalais de l'extérieur, pare nga leen ay dates yoo xam ne exactement boo jàppee date, ñëpp dinañ kontaan ci loolu?
Dinaa leen ko jox. Xam nga temps yi sax gis ngeen ma, maa ngi duggoon Paris, ah, nekk ci yeneen affaire pour ay salles et tout, parce que tey musique bi dafa changé.
Parce que tamit les Sénégalais n'arrivent plus à remplir les salles maintenant.
Avant, non, avant gars yi dañ doon xaar promoteur yu leen yóbbu, mais léegi pour man artiste bi am na foo xam ne foofu ngay toll, doo xaar promoteur bu la yóbbu, mën nga dem organiser sa bopp.
Taxawal sa bopp, tëggal sa bopp, mais ci kaw fa nga jëm, dëkk ba nga jëm, nga ut ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk, ñu jàppale la, def promo bi. Yow nga ànd ak ñoom, def fi promo, def fa promo, xam nga mu nekk lu rëy. Loolu la. Man nag, promoteur ñëw.
Mais ak say date Mais ak say date yu tembere.
Damay tëgg. Ñàkk Promoteur yow.
Mais ak say date yu tembere, parce que gis nañ ne Viviane moom à 10 jours de l'événement lay jàpp date.
Waaw, man noonu laa mel. Man noonu laa mel.
Ndax loolu du risque aussi tamit ci sa carrière?
Man damay fil. Non, man damay fil. Su ma filee tey, damay fil tey, dem tëgg léegi Grand Théâtre, ma dem tëgg. Li problème bi? Lu xew?
Préparer événement.
Dara xewul.
Ah, merci.